Ba léegi bi ma ñëwee fii, maa ngi taxaw fii nii. Lii nii moom dañ koy xeex, te lu mu leen jaral jaral na ko lu ñu raw. Affaire bi moom dañ koy criminaliser moom. Waaw, bu bëggee nag lu ñu noppal, nañ ko criminaliser mu jeex tàkk, ndax ñun ay jullit lañ, te loolu la ñu digoon tamit, te loolu lañ ko gëmee woon, loolu lañ ko toppee woon. Di ñu topp nit nag tegu ko ay ànd ak moom ci lu dul dëgg, loolu xalaatuñu ko, te moo ñu ko gënal. Wasalaam.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñaar laa bëgg a wax rek. Dama bëgg am adresse, joxe tuuti conversation. Nañ leen ànd ak dal. Abdou Karim Gueye, la personne que je connais, man xam naa ne buy dee sax dina ñëw. Man loolu leer na ma, xaw ma ci lan la ne, ci man xat-xat la ne, mais buy dee sax dina ñëw. Lii ñuy dox nag, benn nit lañ ci adressé, ndax Ousmane Sonko moo taxaw mu ne buñ ko falee mu criminaliser góor jigéen. Ñu fal ko, mu laaj ñu majorité assemblée, ñu jox ko 54 %. Kon bu toogee ba tey ñuy bay bayal, benn nit la ñu adressé, muy Ousmane Sonko. Moom moo ko digoon Sénégal, moo digoon criminaliser góor jigéen, te trop c'est trop. Góor jigéen bu demee bay ñëw di filmer boppam, di selfie boppam, di wane ne Sénégal y a la paix, góor jigéen dañ ko koy daganal, loolu la fi wane. Kon ñëpp, xeex bi xeexu ñëpp la. Ñun bàyyiwuñ suñu liggéey, tëj suñu garage, ñëw ci ay ñàkk fayda, ay détails yi. Mais bu doon li Abdou Karim wax moom nan ci laa ne, bu doon benn nit sax may tëj sama atelier ma ñëw, parce que lii dañ koy marche, dañ koy xeex. Luñ fiy dindi la, du loo xam ne sax dañ koy bay bayal. Góor jigéen par la force dañ koy criminaliser assemblée, mu neexul mu naqari, comme niñ ko xeexalee woon, génn xeexal ko, jox ko mu am li mu bëgg. Tey la ñu ko gën a mën a xeex. Wutuñ carte Pastef, wutuñ dara, ñun Sénégal moo ñu ñor. Sénégal moo ñu ñor.
Démb islam boy génn mu ne dañoo ne Ousmane Sonko def suñ ko faloon dana criminaliser góor jigéen, mais moom nee na faluñu ko, Diomaye lañ ko.
Ousmane Sonko moo ñu faloo Diomaye. Xanaa kon Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Moom nekk dul dëgg. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Kon nekk dul dëgg xanaa. Vraiment, yow yaa ñu proposé le gars, la personne, ñun xamuñ Diomaye. Yaa ñu proposé ne kii dañ lay jublang, dañu laa fexeel, kii lañ, kii nga gëm, nañ ko fal, ñu falal la waa ji. Kon boo amee demi mesure, ah, boo amee demi mesure, kon moom mooy président, mooy premier ministre. Moom bu ko moom ni mu ni ko ni mu ñoree nit ñi, mu taxaw ne nañ ko falal Diomaye, na ko ñoree noonu ñu criminaliser góor jigéen. Te daar daar ci ñoo lañ ñor. Waaw, dañoo nax sénégalais yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk journaliste yi, mbokk Sénégal yëpp, ñoo ngi leen di siyaar, di leen nuyu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp. Li ñu fi teewale fii tey mooy wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi. Lii mbirum lislaam la, mbirum diine la. Lii li mbirum homosexualité, ñu koy wax borom ñaari tur yi, li muy lawe fii Sénégal ëpp na, jéggi na day wax. Ca nag luy raam ca ñag ba la jëm suñ ko arrêté wu. Góor ak góor yi sëy, jigéen ak jigéen yi sëy, benn diine ci àdduna toléré wu ko. Même Donald Trump sax daf ko bañ. Ca nag nguur gii fi toog, Ousmane Sonko jiite ko, président Diomaye Faye jiite ko, dañ ñoo waxoon ni bu ñu toogee ci réew mi, loi yi ñuy njëkk a criminaliser mooy homosexualité. Ñu ngi ci nag ci li leen ñor di toppee, waaye loolee lu baax la, maanaam reddition des comptes baax na, waaye lii dafa gën a ñor lépp. Luy ñor rek, lii ko gën a ñor, parce que day yàq xale yi. Ñun suñu wàllu wéy na, mag ñi seen wàllu wéy na, mais lii facilité bi ci nekk, suñ ci jógu taxaw ci, gone yëpp dinañ ci tàbbi. Ca loolu nag réew moom mabbu lay andi. Lii nga xam ni jamonoy Seydina Luut, sunu borom di wax si aaya ci alxuraan: falammaa jaa amrunaa jaxalnaa haaliyaha saafilaha. Wëlbati nañ suuf la féete woon suuf jëm kaw, alak aw askan lëmm. Ngir lan? Ngir lii lu bon lii. Kon lii kenn képp képp koo xam ni sénégalais nga, citoyen nga, waroo taxaw sax nit ñi di ko xeex ngay am ñaari baat yoo ca teg, mais waru ci am. Mbir la moo xam ne buñ koy xeex, kenn warut a wax mais lu tax déedéet. Criminalisation la ñuy laaj, c'est facile, laajul dara, laajul financement, laajul dara. Loi la bu ñuy dugal assemblée nationale, ci déjà loi ba ma nga fa. Ci li ma dégg, loi ba ma nga fa. Benn nañ ko activer, wala boog ñu andi projet de loi, wala député yi dugal loi boo xam ne, parce que 130 députés yi nekk assemblée nationale, lu ñu bëgg a doxal ci réew mi dañ koy doxal. Nañ bàyyi layam layam yii ñuy def, nañ bàyyi layam layam yii def. Sénégalais yi ñoo ko soxla, demande sociale la. Nañ ko fi criminaliser mu jeex fi tàkk. Abdou Karim Gueye, ñoo ngi koy gërëm di ko sant ca la mu nekkoon démb ba tey ma nga ca. Am na ci ñoo xam ne nag seen baatu démb wute na ak seen baatu tey, waaye nag sunu borom moom, Yàlla ma woon démb mooy tey ba léegi nii. Wallahu waahidul qahaar. Sunu borom musul toxu. Képp ku ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak moom.
Waaw, képp ku nag koo xam ne yaa ngi def leneen, sunu borom moom gëmut néewut, ndax am na ñoo xam
ba léegi génne ko mu baax pour ñëw jàpp si.
Waaw, sénégalais yi am na ci ñoo xam ne mën nga leen a comprendre, mais am na ci ñoo xam ne mënoo leen a comprendre. Waaye nit nag moom war na fexe ni bu nee weex na mu nekk weex, bu nee ñuul na mu nekk ñuul. Waaye mu zabzabina bayna zalika, laa ila haulaay wala ila haulaay, bokkoo fii bokkoo fële. Parce que mbirum góor jigéen du affaire politique, du affaire Pastef, du affaire APR, affaire diine la, affaire sàmm jikko la. Parce que it loolu même ngor da koo mayewut. Imaginez-vous bu fekkoon ni góor ak góor ñooy sëy sunu maam Adama ba léegi, est-ce que ñun ñi dinañ fi nekk? Est-ce que adduna bi dina développé? Est-ce que ressources humaines dina am? Du am. Am na loo xam ni dafa doxul. Donald Trump bu demee ba naan lii xam xamul luy góor ak jigéen, góor la xam ak jigéen ci Donald Trump, te du jullit. Ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, war a ragal Yàlla, war nañoo mën a di tolérer loolu. Loolu dafa rafetul. Amul tolérance góor jigéen, amul tolérance fii, amul tolérance suba, amul tolérance ba ilaa yawmi diin, ilaa ajalin musamman, kenn du ko toléré Sénégal. Tolérance nag moom bu fekkee dañ koy wax mooy doo fekk nit ku ñu suul ba noppi nga sulli ko taal ko nga ni daa am tolérance. Loolu tolérance ku ñu toléré dina la suul ba noppi sulli la dina taal. Te nag xamal naa leen artu moo gën, parce que am na loo xam ni lay raam ci ñag ba la jëm. Comme état lañ yor, ñu nekk am ay loi, nañ ci jóg ci bi muy teel balaa nit ñi di fajal seen bopp, ndax fajal seen bopp baaxut. Parce que góor jigéen bii fi ñëw barki dee moo njaay, wallaahi la asim, am na ñoo xam ne buñ daje woon ak moom danañ jëflante ak moom. Xam nga nag moom lan moo ko xamal ba mu daw. Tey Yàlla defal nañu signal de. Waaw, Yàlla defal nañu signal. Immeuble bii mu nekk, sunu borom signal la def pour mu daanu. Suñ fi dof dofloo nag, sunu borom ne inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hatta yuxayyiru maa bi anfusihim. Yàlla sunu borom da ngay sabablu la ngay sabab mu fekk la ca. Waaye su fekkee ni da ngaa nekk fii di layam layam yi, sunu borom buy alak du am du tànn xej ak seen de. Wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xassa. Na ngeen moytu fitna, te lii fitna la. Te sunu borom bu demee bay mbugal du xool kii moo def ak kii defut de, xaasa lay def, day boole ñëpp. Kon nag ñun sunu borom nañ sant Yàlla.
Jot na fi Abdou Karim Gueye ba léegi ñëw.
Abdou Karim Gueye waxu démbam mooy waxu tayam. Fii bu doon benn nit a fii de ñëw moom lay doon. Man mii bu doon benn nit a fi war a dee man lay doon.
Ñëw ñëpp ñëw.
Ñun nag nañ sant Yàlla, ñun xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na Am na lu doon am ay jamono yeneen xeet yu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
ko bëgguñ ko.
Sunu borom da daan réussir.
Loo bi dina jàll.
Da daan réussir.
Loo bi dina jàll.
Loi bi dafay jàll. Lesbienne, homosexualité dañ koy criminaliser ici. Waaw, loolu moom lu mën a nekk la.
Allahu akbar.
Incha Allahu rabbi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bii dina jàll. Dina jàll.
Abdou Karim Gueye mu ngi ñëw dans 10 minutes, nee na mu ngi ñëw.
Abdou Karim Gueye mi ngi ñëw dans 10 minutes.
Mi ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ne ñu
Man Alhaaji Fallou Diop imam, Serigne Fallou Julit imam.
Acca mbokk yi, ñu Dakar TV ba léegi ah, d'après ki nga xamante ne moom moo wax léegi, nee na Abdou Karim Gueye dina ñëw léegi dans 10 minutes, donc fii ak 10 simili.